Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey mercredi 25 mars 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ma ko seq ak Boucar Ndour, Kor Mama borom mbelo ngi, Kor Mama borom Fuuta Tooro. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Waaye nag tey dañ koy def à distance ndax coronavirus bi nga xamante ne moo lëmbee àdduna bi. Waaye balaa dara, nañ dem seetaan vidéo yi te ñëwaat.
Sàmm sa téléphone, application bi gën a wóor, application bi gën a fiable pour protéger sa ay données, sa ay contacts, sa ay photo, vidéo. Heure boo tegee sa téléphone di ko chargé, nit bu ko déverrouiller, automatiquement daf koy dal di photo, yónnee photo bi ci sa mail. Bu ñu sàccee sa téléphone wala sa téléphone réer, abbal téléphone, nga yónnee message ci sa numéro de téléphone, ñu daal di lay yónnee localisation am, daal di koy def contrôle à distance, daal di lay déclencher sirène bi. Muy loo xamante ne nii nag, boo ci bëggee am ay yeneen i leeral, da ñuy woo ci 77 149 04 08. Le prix est fixé à 1000 francs CFA seulement.
Projet d'habitat social bi nga xam ne coopérative d'habitat émergence sociale moo ko mettre en place.
Ñu bokk ci askan wi nga xamante ne ñoo gën a néew doole ci population sénégalaise.
Ndax askan wi dañoo sonn.
Dund plus de 40 ans ci location, ñaan nga Yàlla am kër.
Am sa njaboot, amoo foo dëkk, dafa metti.
Li ma njëkk a dégg ci coopérative bi mooy ni jaaykatu gerte bee situation boo mën a am rek war nga mën a am kër.
Xanaa bëgg kër rek moo ma ci dugal.
Sonn nañ lool te bëgg kër. Luyaas bi sonal nañu.
Dërëmu jaaykatu gerte caaf moo ci dugg, jaaykatu jën bi, socc bi ak uppukaay bi.
Moo tax nag ñu jàkkaarloog yow ni di la woo, Macky Sall, yow la ñu yaakaar. Dimbale ñu ci sunu coopérative ndax néew ju doole yi am kër.
Am naa yaakaar bu baax ni kër yi dinañ ci jot soobee Yàlla.
Waaw, day dem incha Allah.
Waaye li ñuy fayal wax ak a diis.
Aca mbokk yi, noonu la demee, ma koy seq ak Boucar Ndour comme ni ma ko defee chaque jour rek. Tey nag Boucar dafa ragal a génn. Yaa ngi parcelle, maa ngi fii ci local bi, gisuma la benn yoon nag, waaye maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre luttetv.com.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp. Ah, est-ce que nekkul yaa daw? Mais ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar rek. Waaw, di leen xamal ne feebar bi, waaw, li Yàlla dogal rek, mu ngi si àdduna bi, mu ngi sonal nit ñi, mu ngi sonal réew yi nga xamante ne am nañ doole, rawatina Sénégal. Kon daal na gars yi respecté mesure de confinement yi rek, mesure yi nga xamante ni tey moom la nguur gi jël.
Noonu la demee. Ñu ñëw ci yéenekaay yi, commencé ko ci journal Sunu Lamb. Journal Sunu Lamb nag bu ko tey dafa xëy def jàngat bu ama am solo ci diggante Sa Thiès ak mag ja di Balla Gaye numéro 2. Ku ci nekk muy wax ci say qualité, maanaam différence bi am ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy doonay Double Less.
Waaw Lamine, mu mel daal journal bi loolu la xëy fësal rek Lamine, ki nga xamante ni Lamine moo di Sa Thiès ak Balla Gaye 2, ñaari mag ak rakk yi, ñoom la journal bi xëy fësal rek tey Lamine. Ku si nekk yaakaar naa ne sol nga sa yére di bàkku jàkkaarloog sa tëggkat Lamine, di am loo koy wax wala sa yaram tàng mu am loo yëg. Waaye dafa mel ne rek ku si nekk Lamine dafa am yoonu boppam. Ñaari mbër yi, muy Balla Gaye muy Sa Thiès, ku si nekk Lamine am nga sa yoon boo xamante ni tey Lamine journal bi tey dafa xëy def si ab jàngat Lamine.
Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy donay Double Less, ñoom ku ci nekk da nga am sa parcours, mais parcours bi dafa mel ni am na différence, ndax booy xool ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2, moom lañ tuddee l'homme des grands rendez-vous. Waaye nag Sa Thiès moom dafa mel ni rendez-vous yu mag yi nga xamante ni am na ko yëpp daf ko manqué, maanaam dafa manqué ay rendez-vous yu mag wala boog combat yi nga xamante ni yu ko war a yóbbu au sommet la, daf koy perte.
Waaw Lamine, combat yi ko waroon si yóbbu au sommet daf koo perte. Waaye Balla Gaye moom Lamine, l'homme au grand rendez-vous wala l'homme des grands rendez-vous, loolu la journal bi xëy bind rek. Parce que boo seetloo tey Lamine, ay rendez-vous yu mag a mag a mag a mag a mag yoo xamante ni tey Lamine moom la Balla Gaye ñëw prouvé, wala moom la Balla Gaye ñëw rek Lamine réussir avec brio. Parce que boo seetloo Lamine, digganteem ak Baboy, digganteem ak ki nga xamante ni moo di Tapha Tine, digganteem ak ki nga xamante ni Lamine moo di Tyson, digganteem ak Yaxya Diop Yékini Lamine, à 26 ans yaakaar naa mu ñëw jël roi des arènes. Loolu Lamine yaakaar naa ne parcours bu ama ama am solo la, parcours bu extraordinaire la. Loolu tamit yaakaar naa ne maanaam mbër yu bëri war nañ si mën a jàngee rek que ne affaire bi des fois philosophie da ciy baax, waaye tam ngëm-ngëm da ciy baax. Parce que Balla Gaye, ñi mu bëreel yëpp, ku si nekk bi muy tëkku, gars yi dañ ko daan décrier naan non, kii xamul boppam, kii dafa soof, kii ñi muy tëkku jotul leen wala mënu leen a daan. Mu ñëw Lamine wone boppam. Kon yaakaar naa ne loolu moo tax tey journal bi def si moom jàngat ne Balla Gaye 2, l'homme des grands rendez-vous.
L'homme des grands rendez-vous, comme ni nga ko waxee Boucar Ndour, grand rendez-vous rek lay bëree, combat am yëpp ay événement lay nekk. Depuis bi mu génnee ci claf bi nga xamante ne doon na amaloon na ko 2008, yaakaar naa 2007 2008 la, ba dernier combat mu bëri woon ko ak Mbaye Diouf. Mbaye Diouf Mu waroon ak bëre ak moom, bokkoon ak moom poule, mu am blessure, ci lañ ko joxe Issa Pouye, mu bëre ak moom 29 juillet 2007. Mbaye Diouf xaar ko ci décembre 2007, ci la bëre ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Diouf. Bi mu ci jógee ba léegi, Balla Gaye combat bu mu bëree événement lay doon digganteem ak Modou Lo. Bu ko fàttee 2010, événement bu mag a mag a mag a mag la woon. Booy xool nag moom ak Modou Lo, li leen boole mooy muy bi mu bëree ak Eumeu Sène 2009, Eumeu Sène daan ko. Bu jour boobu Modou Lo moo bëree spécial bi digganteem ak Balla Diouf, Modou Lo ñëw sampal ko ndënd bi. Ci même année bi 2009 ci la bëre ak ki nga xamante ne mooy Moustapha Guèye. Yaakaar naa le 3 mai ci la bëre woon ak Tafa Guèye. Luc Nicolaï décroché combat ak Modou Lo ci saison bi mu tëjee noonu jëm ak ñoom 21 mars 2010, mu nekkoon événement bu mag a mag a mag bu Ndour.
Waaw, mu nekkoon événement bu mag a mag a mag a mag a mag, ni nga ko waxee rek. Balla Gaye de moom Lamine, parcours am moom sans faute la ñuy wax rek. Am na ay défaite, waaye nag défaite bu si nekk maanaam fu mu bëri rek nit ñi dañuy gis si moom maanaam que nit ñi dañu am si moom satisfaction. Muy signature contrat bi, muy jour lamb ji, ambiance bi muy andi si lamb ji. Muy tuus beeg fecc beeg yëngal stade bi Lamine, ba ñëpp kontaan, amateur yëpp am satisfaction, rawatina nag combat yi mu bëri, parce que Balla Gaye Lamine, ñi ko daan ñëpp mosul bëri ba ñu nekkoon ne accam wala mosul nekkoon nit ne ci liggéeyul wala yu demee noonu. Kon yaakaar naa ne daal li journal bi def si moom jàngat ñi ñëw rek firndeel loolu noonu que ne an def na fi ay événement yu mag a mag a mag a mag a mag si làmb, marqué na empreinte tam si làmb, si booy bu toll noonu, âge bu toll noonu. Yaakaar naa ne moom Double Less moom Lamine, mën naa ne Balla Gaye doon na ma.
Balla Gaye doon na ko. Gis nga li ma la wax, Boucar Ndour, ba mu jógee ci Modou Lo, Balla, xam nga Baboy moo andi woon Modou Lo boobu noonu. Baboy bokkoon na ci ñi indi Modou Lo jour boobu noonu. Ci la jógee seen combat, Gaston taxawal ko ci même saison bi, ci la bëre ak moom. Déwén ci la bëre ak Tyson. Ñu laaj ko fan nga jëm, ñuy wax booba combat ak Yékini, parce que booba da doon def fu muy bëree dana am xeer yoo xamante ne xaw na koo sànni Yékini, mais daf ko doon def indirectement. Ñu mu pare ci Tyson ni soxlawuma Yékini. Temps boobu nag lay Yékini gis Balla Gaye def na sorti ni soxlawuma rek. Après Yékini def benn conférence de presse ni Balla Gaye 2 laa soxla, comme ni mu ko waxee woon. Bu ñu seetaanaatee vidéo yi, noonu la ko waxee woon. Ci la doon waxee amul leen mbër bu ma mën a daan. Ci la combat bi taxaw, Luc Nicolaï taxawal ko. Xam nga rek moom di ko ñaanal moom tamit Yàlla suturaal ko ba mu ñibbisi. Dafa bëgg ay rendez-vous, dafa bëgg ay combat yu mag, dafa bëgg combat yoo xamante ni bu taxawee rek Sénégal yi ñu ci bari jour boobu la ñuy xaar. Mu taxawal combat boobu noonu, ñu jëm mu taxawal combat bi jëm ak moom 2012, ndax 2011, juillet 2011 la bëre ak Tyson, 2012, avril 2012 ci la bëre ak Yékini. Dégg daali nag ci 26 ans, comme ni nga ko waxee sànq, Boucar Ndour nekk roi des arènes, nekk ki nga xamante ni ci at yi mu am nekk roi des arènes, moom rek moo ko mas a am, Boucar.
At yi mu am nekk roi des arènes, moom kese moo ko mën a am, moo ko mës a am Lamine. Yaakaar naa ne loolu tamit li ñuy wax rek maanaam record la ba mu baax ci làmb. Yaakaar naa ne nekk xale 26 ans nga nekk roi des arènes, dégg daale liggéey moo koy may Lamine, maanaam ak gëm-gëm, xam li nga bëgg, xam li mu laaj nga koy def tamit. Yaakaar naa ne ni nga ko waxee rek, parcours bu mu def, jóge si Modou Lo, ñëw si Baboy, ñëw si Tyson, mujjee si Yékini, ni nga ko waxee rek maanaam, parce que lamb tamit Lamine, des fois nga gis fi mbër topp mbër topp ko tongali ko, nga ñëw ngeen bëri mu daal la. Mais ni nga ko waxee, gis nga ni mu def, bëggoon na Yékini, mais da ko doon def indirectement. Classe bi dem nag ba Yékini laaj ko mu ñëw. Yaakaar naa ne maanaam loolooy làmb, loolooy li nga xamante ni Lamine moo di staff. Am mbër day am staff, am ñu lay waxal, ñu lay defaral lii, ñu lay teg si code. Loolu bokk na si liy tax Balla Gaye réussir ni ñu mën a waxee rek carrière am, parce que day maanaam amatul lu mu prouvé si làmb tey. Yaakaar naa ne tey mennum mais wala ñaari mbër lañ mën a wax ne ñoo ko daan te mosu leen daan, mu nekk Bombardier ak ki nga xamante ni Lamine moo di Eumeu Sène. Lu dul ñaar ñooñu tey, képp ku ko daan, yaakaar naa ne fayeeku na, daan na fi ay champion yu mag a mag a mag a mag a mag tey.
Daan na fi ay champion yu mag a mag, comme ni nga ko waxee. Ci la jóge bi mu bëri Yékini, ci la bëri ak Tapha Tine. Waaye nag bi mu daanee Tapha Tine, ci la bëri ak Bombardier, perte couronne roi des arènes bi. Boobu ba léegi nag mu ngi ci ma ngay daw di ko utali, di ko utali, waaye ba léegi jotagu ci. Mu daan Bombardier, daan ko, mu toog ca déwén ga, ca déwén sa ci la bëri ak Eumeu Sène, dem gàddaay nag, toog 2 ans bëriwul. 2018 ci la ñëwaat digganteem ak Gris Bordeaux. Ku ci nekk gis nga ne combat bi demee. Waaye 2019 mu confirmé waat ni man la Balla Gaye numéro 2, neexul ba neexul, waaye nag damaa bokk ci làmb ji.
Neexul ba neexul, mais damaa bokk ci làmb ji Lamine. Combat mag Gris Bordeaux, gis nga stade bi ni mu meloon. Combat mag Modou Lo ñëw nekkoon ne nag daluma, parce que moom contre Gris Bordeaux Lamine, ñu bëri maanaam dañ jàppoon ne Balla Gaye 2 du ñëw ak forme, mënatul ñëwaat, mënatul ñëwaat, mënatul ñëwaat. Ñu bëri loolu lañ doon wax Lamine. Mu ñëw tenir ko tey, tenir Gris Bordeaux en échec, parce que noonu lañ ko mën a waxee, parce que jógoon na si feebar, nekk en convalescence, andiwul forme bu baax a baax a baax. Keroog maanaam ni mu doon bëri, ni mu doon nooyee, nga xam ne kii tey maanaam am na lu ko manqué. Mais bi mu fa jógee dem INSEPS waajal combat ak Modou Lo, ñu bëri Lamine, ñu bëri tey maanaam ñemoon nañ teg seen bakkan ne Modou Lo day daan Balla Gaye. Ñu bëri ñemoon teg seen bakkan ne Balla Gaye de mënatul ñëwaat, maanaam mënatul récupérer waat forme bi mu nekkoon Lamine. Gis nga tamit mu ñëwaat contre Modou Lo, jaayante dem INSEPS, ñu teg ko lu métti, parce que tamit yaakaar naa liggéey la rek, ni ma ko waxee, liggéey lay laaj.
Boo ko liggéey, respecté ko, nga am mu bëreek Modou Lo, Yàlla may ko ndam, parce que Yàlla tamit, Lamine, duñ fàtte ne des fois Yàlla moo yor tam ku ko soob la koy jox. Waaye ku si nekk tamit maanaam am nga droit tey, Lamine, liggéey ba nga mu leer ne di nga am conscience tranquille, même boo daanoo sax di nga am conscience tranquille ne man kat combat bi lépp lu mu laajoon def naa ko, xëy na ndam moo ñëw. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne def na parcours sans faute, niñ ko mën a waxee si ndono Double Less.
Loolu am na solo, waaye rakk ji tamit foog ñu tënk ci moom, ndax journal bi ñoom ñaar la xëy fësal. Ku ci nekk daal yaa ngay bàkku, ku ci nekk sa dernier combat la. Waaye nag Sa Thiès moom grand rendez-vous yëpp daf ko perte, wala boog wala am, parce que ay grand rendez-vous la, parce que booy xool digganteem ak Boy Niang, grand rendez-vous la, combat la moo xamante ne promoteur yi dañ ko doon xëccoo. Kase yi ñu ci fayeeku, yaakaar naa ni kase yu jéggi dayoo la, parce que booy xool combat boobu noonu, Sa Thiès mi ngi ci fayeeku 60 millions ci âge am, ci âge bi mu am nii. Bu amee loolu noonu, yaakaar naa day wane ni mbër bu mag la. Tamit bëri na grand rendez-vous, waaye nag grand rendez-vous yooyu yëpp daf ko perte, ndax combat boobu daf ko ñàkk digganteem ak ki nga xamante ne mooy Malick Niang tamit mu ñëw perte ko.
Waaw, digganteem ak Malick Niang mu ñëw perte ko, ñun ñu bëri joxoon ko favori, mu ñëw contre Malick Niang, gis nga combat bi ñu def. Am na ñoo xamante ni ba depuis lors dañ ko si mere, parce que dañ jàpp ne dafa asaaloo combat am Lamine, ñëw perte rendez-vous boobu noonu contre Boy Niang. Am ñoo xamante ne ba nii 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 tey Lamine dañ jàpp Sa Thiès moo mën Boy Niang foofu, waaye gis nga tamit combat boobu noonu mu ñëw ak ni mu ko ñàkkee Lamine, ni nga ko waxee rek, ak kese yi mu si fayeeku ak fi nit ñi tegoon combat boobu noonu. Yaakaar naa ne moom tamit maanaam war na mën a xool li nga xam ni tey moo di duñ ne parcours am, duñ ne staffam, waaye pour man maanaam psychologiquement tey xoolaat ni muy bëree, parce que tamit lamb Lamine sport de stratégie la rek, sport de naxante la tey. Tey nekkul ne am mbër bi da ngay ñëw nekkoon ne tey ma rey la, arbitre ne pit mu ne ko tey ma rey la. Tey sa doom sax Lamine boo ko jàppee di ko dóor tongali ko daw, mën nga fa xastalu sax daanu. Kon yaakaar na ne loolu yëpp bokk na si li mbër di xoolaat, bokk na si li mbër di jàng si adversaire am, waaye di ko jàng tamit Lamine toujours lambam. Tey lan laa war a mën a def tey ngir am ndam, tey ban erreur laa am la moo xañ ma lamb ji. Loolu yëpp yaakaar naa ne bokk na si li nga xamante ni Lamine mbër war na ko di sóoraale. Kon moom tey war na mën a def rétrospection, maanaam xoolaat doxalinam, xoolaat fi mu jaar, xoolaat carrière am, bu dee am na fu mu bëgg a yegg Lamine, fixé wu ay objectif, xam li mu laaj mu def ko, parce que c'est un très grand champion moom Sa Thiès.
Champion la, ndaanaan la, am na fit, am na doole, mën naa bëre. Waaye nag dama bëgg nga wax ma différence Balla Gaye ak Sa Thiès. Yow, pour yow, lan mooy seen différence?
Waaw, différence Balla Gaye ak Sa Thiès, xëy na taille bi mën na si bokk, parce que tey maanaam Balla Gaye 2 Lamine taayam tout le temps da koy favoriser si mbër yi muy bëree. En plus tamit maanaam atom, maanaam ni muy songee, parce que boo seetloo tey maanaam Sa Thiès song yi muy song ak laaw yi muy dóor, buy dóor di, parce que Lamine boo su lu fekkee nga dóor di laaw rek, ça veut dire que sa loxo jël na élan bu sore sore sori. Laataa loxo bi di yegg si, nit mën na la dóor. Bu dee Balla Gaye Lamine combat am gis nga ni muy bëree, da lay gëtën, te en plus day ubbeeku. Maanaam day mel ni koo xamante ni maanaam da lay kar, bu lay attaqué da lay kar. Kon faaw ngeen daje, soit da nga ko mën a song wala mu song la rek. Ça dépend si ñoom. Li nga waxee nag, gis-gis moo wutee, gis-gis moo waral marchandise bi jar. Xëy na suñu xam-xam bu ndaw wala suñu avis bu ndaw rek lañ si mën a joxe seen différence parcours, seen différence ñoom ñaar, ku si nekk si li ngay bëree. Soo waxee Sa Thiès xale la, am na doole, mën na bëre, waaye xëy na tactique am wala stratégie am bëreem, xëy na bu si amoon leen ci chance ren daan ko dina def, macha Allah.
Loolu am na solo Boucar Ndour. Balla Gaye moo gën a muus ci bëre, mais man sax gis naa ne seen stratégie sorewul, mooy ñoom ñaar ñëpp képp kuy bëre ak ñoom bu arbitre sifflé dañuy dox ci sa kaw. Waaye nag la ma gis ci seen côté bëre Boucar mooy pour man Balla Gaye moo ëpp technique gu bëre, moo gën a xam nan la ñuy daane mbër. Sa Thiès nag fin technicien la, ñoom ñaar ñëpp Yàlla defal na leen ay fin technicien lañ, waaye Balla Gaye moo gën a wóor bëre. Daan Balla Gaye daan mbër moo gën a yomb, Balla Gaye jàpp mbër daan ko moo gën a yomb Sa Thiès jàpp mbër daan ko. Man loolu laa gis ci ñoom ñaar. Pour man daal Balla mooy capot bi.
Balla mooy capot, loolu moom Lamine boo ko waxee maanaam dinañ la ko nangul rek. Mooy capot, wane na ko ci bëri, wane na ko tamit ci parcours am. Ci leer ba leer daal mooy ko ni ñu ngi leen di ñaanal jàmm ñoom ñaar ñëpp, Yàlla lafal leen cat, musal leen, may leen gudd fan. Ku si nekk Lamine looy yóotu si làmb ji rek Yàlla jàppandil ko, parce que yaakaar naa ne Lamine lépp weesoo ñu ñëpp ay sénégalais lañ. Di ñaanal tamit Yàlla Lamine Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Làmb ji sooxe na, gis nga li ko waral, ñaan Yàlla rek, parce que xam nañ ne jàmm Lamine ci la lépp xaj.
Jàmm ci la lépp xaj. Papier bu am solo la, Abdoulaye Dembale moom moo ko def. Waaye nag fi ñu jeexale ci journal sunu lamb bi, wala boog ñaari yi ñu mujjee jeexale, mooy ginnaaw nees gisatuñ ko, Tidiane Faye réer na mëy fëgal ak noonu, mais fëgal sax am na combat. Moo tax journal bi xëy samp ab laaj di wax ndax Siteu du nekk boosu Lamsar.
Moo tax journal bi xëy di samp laaj te laaj ndax Siteu du nekk boosu Lansar. Ni na États-Unis Lamine, Tidiane Faye gëj nañ ko gis lool lool lool. Fëgg la jamono ji Lamine mu ngi am ay combat waaye tegle na ay défaite. Moo tax journal bi di samp laaj ba xam ndax Siteu du nekk boosu Lansar. Li lay xoolee daal mooy ko ne jamono ji moom Lansar mën nañ ne moo fa desandi comme mbër bu mag.
Moo fa desandi comme mbër bu mag. Waaye papay Tarkindaay moom tamit xëy na di wax ay dëggam, nee na d'accordul ci rajo bi nga xamante ne rajo nañ ko Sitor Ndour di Père Max Mbargane.
D'accordul si.
Rajo bi ñu rajo Sitor Ndour Lamine, moom Père Max Mbargane, papaay Tarkindaay, bëri na si ay morom. Tey nag moom la journal bi xëy rek wax moom waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu, mu wax ci li nga xamante ni Lamine mooy problème bi am si diggante arbitre yi ak li nga xamante ni Lamine moo di CNG. Moom Père Max daal joxe na si ay xalaatam.
Joxe na ci ay xalaatam. Ñu ñëw ci journalu Record. Journalu Record tamit ki nga xamante ne mooy Djibril Seck, di ex directeur technique de l'INSEPS, ba pare nekk spécialiste sport de combat, moom la xëy fësal, waaye moom ma ngay wax ci diggante fédération ak intelligence ak kee ci topp.
Waaw, moom mu ngay wax daal, moom daal jàpp na ne maanaam lutte traditionnelle bi, moom jàpp na ne xëy na moom mooy discipline bi nga xamante ni tey Sénégal moom mooy battre sport yëpp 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 yëpp. Parce que jàpp na ne maanaam sport olympique yi ngay gis fii nii yëpp Sénégal tey, jàpp na ne maanaam lutte mooy bi nga xamante ni tey moo si dem, des fois di si am ay coupe, di si am ay médailles, moo si dem di si am ay raaya. Jàpp na ne maanaam lutte simple bi gars yi war nañ ko mën a gën a moderniser, gën si jàpp ngir làmb ji gën a jëm kanam, ngir tamit làmb ji mën a dem si li nga xamante ni tey moo di Lamine si Jeux olympiques yi am ci àdduna bi yëpp.
Loolu war naa mën a nekk wax la bu am solo. Mu mel ni journal Record bi tamit fësal na Gris Bordeaux, fësal ki nga xamante ne mooy Yékini Junior ma nga xamante ne instant bii nii nee na ma nga États-Unis. Journal bi loolu la wax, waaye man jàpp naa ne Yékini Junior moom mi ngi diggante Grand Médine, diggante Lac Rose, diggante Parcelles. Man moom jàpp naa ne ñibbisi na moom, ndax woo naa ko keroog téléphone am, numéro am sonné na boobu, xam naa ne dana ko weddi. Chaque jour mi ngi weddi naan mi ngi États-Unis, waaye jàpp naa ne mi ngi ci réew mi. Gaston Mbengue tamit journal fësal na ko.
Waaw, si xalima suñu grand rek, suñu doyen Abou Ndour Lamine, Gaston Mbengue tamit journal bi fësal na ko. Mu mel nag Gaston Mbengue fi mu toll moom maanaam confirmé na ne li Record waxoon barki démb que ne mu ngi doon dox combat diggante combat bi nga xamante ni tey moom lañ bëggoon dox si Balla Gaye Boy Niang, waaye Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moo di Bombardier, ba si sax Lamine ak yeneen combat yoo xamante ni maanaam bëggoon na ko Malick Niang Reug Reug, yooyu yëpp Gaston Mbengue Lamine xam na ne maanaam bëggoon na ko tëgg. Gris Bordeaux tamit journal bi wane na ko moom ak mbër yi nga xamante ni Lamine ñoo nekk en activité, ni ñu war a mën a def rek ngir xeex Covid 2019, mu nekk feebar boo xamante ni Lamine lëmb na àdduna bi ba dugg si Sénégal. Jamono ji nag mu ngi fi dal ay nit, waaye daal kenn faatoogu si, waaye daal ñoom en tant que mbër, en tant que sportif, ñu ngi xool naka la ñu mën a def Lamine ngir organiser wu ngir daan feebar bi nga xamante ni moo di Covid 2019.
Yàlla nañ ko daan.
Lu Yékini Junior tamit ni nga ko waxee. Journal bi li mu bind mooy que ne mu nga États-Unis si confinement yi, waaye daal mu ngi soutenir Papa Sow. Waaye comme ni nga ko waxee, bu dee ñib si na moom Lamine dina jàppale Papa Sow si contact yi, comme ni ko journal bi wonee que ne Modou Lo ak Gora Sock ak ñeneen ak ñeneen tey ñu ngi jàppale Papa Sow si entraînement yi, parce que jamono ji Lamine nañ ko wax, parce que mbër bu si am combat Lamine mënoo toog rek ne du ma entraîner, foog nga entraîner, foog nga xool nag say stratégie ni nga mën a def pour maintien pour l'instant.
Loolu am na solo Boucar Ndour. Ñu ngi nuyu ñi suivre luttetv.com yëpp, fooy mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan feebar bi Yàlla jëlu ko fi incha allahu rabbi. Di nuyu Birane Dieng, Bouba Fall ñu ngi koy nuyu, Tafa Kara, Mamadou Ndiaye Yoff, di nuyu Arfan Senghor, Pape Lamine Tunkara ñu ngi koy nuyu, Basirou Kandji, Amin Dem, Birane Mbeng ñu ngi koy nuyu, di nuyu Yoro Kanté, di nuyu Aliou Touré, di nuyu ki nga xamante ne mooy taalibe Cheikh bi soppee no tur bi nag génnul lépp Boucar Ndour. Di nuyu Ndiaga Diagne, ñu ngi nuyu Kanté bu Sita, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Gora Ñaa Xabas Xabaan Silla ñu ngi koy nuyu, di nuyu Cheikh Bass borom Kër Massar, Mor Jaxate ñu ngi lay nuyu, di nuyu groupe Lutte TV yëpp fooy mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu tuuti yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, Laf Soli Gueye mooy Saliou Gueye, di nuyu Dame Mbeng, waaye tamit du ma fàtte ki nga xamante ne mooy Pape Demba borom Kër Massar, Boucar Ndour.
Borom Kër Massar Lamine ak Cheikh Bass borom Kër Massar, sama xarit bi rek, maa ngi koy nuyu Lamine, di ko ziar bu baax, di nuyu, waaw, di nuyu Leyti Sène Mbélam Géej, maam Waly maa ngi lay bëgg di la ziar, Modou Sène maa ngi koy nuyu, di nuyu sama tooma Boucar John da doon dem tey dëkk ba dugg kaas bi, gars yi delluwaat ko mais nee naa ko ñib si nga jàpp si Yàlla rek. Di nuyu toog ak El Hadj Ndiaye depuis asalem. Fi mu toll nii nag Issa Lofou daw na, mu nga dëkk ba toog, waaye ñoom Ngor ak Boucar John moom jamono ji Grand Mbaye, grand frère Issa moo leen yor jamono ji, parce que tëj nañ marché yi, tëj nañ ambassade yi, jobatuñu. Grand Mbaye moo di nuyu moom Grand Mbaye, di nuyu Modou Mbaye asalem, El Hadj Ndiaye, sama gars yëpp ñoom si 50.
Boucar moom rek keroog damaa génn rek mu taseeg moom sama buntu kër, damaa génn rek taseeg moom sama buntu kër.
Dëgg la, dëgg la.
Nee naa ko mën ngay jéem a miine waaye mënoo ci mën dara, waaye nag moom ak kii da foog ñu lijjanti kan moom Kër Massar léegi, Cheikh Bass wala Boucar moomu wala Leyti Sène ku ci moom
wala Leyti Sène, waaw, dinañ lijjanti ki moom Kër Massar Lamine. Ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax, di nuyu si 50, di nuyu Tening borom kaay Abdou Diassé, maa ngi koy ziar, mbër bu jigéen bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax Lamine, di nuyu ki nga xamante ni moo di Issa Lofou, sama gars yëpp ñoom si toor, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax Lamine, di jaajëfal ñëpp rek, di bëggee ñëpp, di ñaan Yàlla yàlla na fi càmm sax, ñu fexe respecté mesures yi rek ngir intérêt wu Sénégal, ngir intérêt wu ñëpp Lamine, ci ñaan Yàlla feebar bi yàlla na ko Yàlla saafara.
Yàlla na waa Sénégal am jàmm. Nii kooku noonu la tuddee boppam ci YouTube bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, amin, yàlla na ko Yàlla def incha allahu rabbi.
Di nuyu Fallou Kare, Abdoulahat Kare, Bas Dia ak tuuti Yaay Sarr, Omzo bu Gërga, Serigne Diour bu Osod, sama xarit yooyu maa ngi leen di nuyu bu baax. Rendez-vous demain incha allah.
Suba incha allah, jaajëf.
Maa moom règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.